Ginnaaw kër nag ci gént moom alal bu ñëw ci yow ci nit la. Law kaana fi diqin shadid fa sa yati anhu xayrun. Donte dafa nekk ci ay xat-xat na jàpp ne yàllaa ngi ñëw. Ginnaaw kër moom boo ko dëggee baax na, bu la taqee baax na, yëpp baax na. Waaye ñu ngi koy xaarandi daal ci numéro yi mu indil ñu li mu doon bëgg a leeral te mu xaw a desee leer. Xëy Abdullah, troisième aaya bi mi ngi nekk ci nisaa yi, muy bismillahi rahmaani rahim. Alam tara ila alladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salat wa atu zakat falamma kutiba alayhim alqital ida fariqun minhum yaxshawna annas ka xashyati llahi aw ashaddu xashya wa qalu rabbana lima katabta alayna alqitala law axartana ila ajalin qarib qul mataau dunya qalil wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Beneen bi mi ngi nekk ci Maida, muy bismillahi rahmaani rahim. Watlu alayhim naba ibnay adam bilxaq iz qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabal min al axari qaala la aqtulannak qaala innama yataqabbalu llah min almuttaqin. Juróomeel bi nag mi ngi nekk ci suratu Raadi, muy bismillahi rahmaani rahim. Qul man rabbu samawati wal ardi qulillah qul afattaxasum min dunihi awliya laa yamlikuna li anfusihim nafan wala darran qul hal yastawi al ama wal basir am hal tastawi zulumat wan nuur am ja'alu lillahi shuraka xalaqu ka xalqihi fa tashabaha al xalqu alayhim qulillahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa al-waahidul qahhaar. Muy juróomi aaya. Ñi ñëw ci léegi njëriñi xam su na xaaf nag, ñu jël ko ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, man maa ngi wootee Italie. Dama bëggoon ngeen firi ma benn gént wala ba ñaar sax. Waaw, dama gént bi ma ëmbee woon sama doom taaw bu góor ba diis. Waaw, dama gént daal gaynde di ma dàqe ba ma dugg ci biir géej gi. Waaw, 5 fan laa doom. Allo.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, 5 fan laa ci teg ma am doom. Après ma gént aussi tam xale bi mu réer ñu daal, maa xam ñu koy wër di ko wër daal, di yéeg escalier yi ak a wàcc. Ba daal ñu gis ko ci kaw lal daal muy bëgg a daanu. Waaw, beneen gént bi mooy dama da fan yëpp damay gént daal jaan di ma dàq daal ba may tiital. Waaw, léegi nag beneen yoon bi ma gént jaan bi màtt sama doom bi. Mais jaan bu yem la daal, mu màtt sama doom ba sama doom bi di jooy di yuuxu. Ma naan ay waay kaay leen jàppale ma, ma yóbbu ko woo leen ambulance parce que jaan bi daf koo màtt ba dangar gi nekk ci biir. Léegi nag dig si guddi bi ma yeewoo ma gént aussi tam jaan bu dañoo dem fi ñu fekk ñun. Dañu fa seen benn kii gars yi daal defar fa ay ndox yu bëri. Genre piscine yooyu. Ma ne ma nit ñi di yéerlu, ma ne leen eh xool leen xool leen jaan bee. Man maa ko njëkk a gis jaan bu rëy daal, bi mu ëlbatikoo biir bi dafa weex. Léegi nag mu jékki-jékki rek daal di tëmb sama biir kër, daal di dal ci sama benn valise daal. Sama jëkkër nag daal ne kaay leen jàppale ma ma jéem a ci jaan bi. Léegi buñ ko jàppee dugal ko ci biir valise bi nag génnee waat ko ci biir kër gi. Waaw, loolu daal laa doon bëggoon ñu firil ma ko. Maa ngi leen gërëm di leen sant, kontaan naa.
Jërëjëf. Shukran, jërëjëf, wa ala kulli xaal jërëjëf. Sanaati bi bayaani dalika incha allah. Xëy Abdullah, ñoo ko déggandoo. Nee na dafay laaj benn gént ko jaaxal. Bi ci jëkk mooy ne dafa gént ëmb. Nee na ci ëmb bi nee na gis na gaynde di ko dàq. Ginnaaw loolu nee na ci la bu ko gaynde gi dàqee, après ci la gis ne wasin na. Yàlla may ko doom. Nee na ba tey it gis na ni xale bi tolloon na jëmm jamono boo xam ne dafa mel ni ko xawoon na réer. Ñu di ko wër ba fekk ci benn lal, cetu lal, muy waaj a daanu. Gis nga xale bi, yiw bari mi ngi ci moom, na ci bàyyi xel ci doomam jooju. Ñaareel ba it mooy gaynde ci gént, soo nekkee ci ëmb mu dàq la, jàppal ne doom ji nga ëmb yàlla mën na def ci moom dara. Allahu alam lan lay doon ak nu mu koy defee ak fan la koy defee ak kañ la koy defee, kooku dañ koy bàyyi ci loxo rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu yaalamu sirra wa axfa.
Beneen bi nag, xaaj Abdullah, bi nga xam ne mooy ñaareel bi, mooy xale bi mu gis muy toog béréb benn kuy waaj a daanu, mu ñëw gis ko jël ko. Loolu it ba tey bonul. Ñetteel bi nag nee na dafa gis xale bi jaan màtt ko ba muy woote wollu pour ñu jàppale ko, mu yóbbu doomam ñu faji ko. Xale bi su màggee day nekk nit ku ñuy tudd lu bari. Borom tur lay doon, ku weex ay mbir lay doon, koo xam ne kii fu mu jaar dañuy wax ci moom, dañuy tudd ci moom, nit ñi dañ koy bàyyi xel. Mooy jaan bu mat liir. Kon na bàyyi xel ci xale bi ci ñaari gént yépp, ndax yàlla mën na ci def dara. Ñaan nañu nag mu nekk xayran kasiran anhu, yàlla na ko yàlla def mu nekk ay yiw yu bari. Waaye dañ koy digal ba tey it mu fexe yónnee Sénégal, ñu wutal ko juróom-ñaari xale ci biir këram, mu togg ay ñam jox leen li wa ci layil karim, daf ci am solo. Xaaj Abdullah, bismillah.
Jërëjëf oustaz, xam naa tamit jaan gi dugg ci këram. Moom tamit boobee tamit jaaxal na ko trop.
Waaw, jaaxal na ko, waaye ñi ci gën a xaw a yéem xam naa ne jaan gi dugg ci kër gi ba pare ak bi màtt xale bi. Waaw, mais ñu jël ko ci ligne bi te ñëw lay gën ko leeral loolu wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, na nga def?
Sant yàlla.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Man dama am gént bi ma gént doon laajte. Waaw, dama gént dama tëdd daal ci suuf. Ma tëdd ci suuf.
Waaw, doo wàññi télé bi tuuti ñu déggante.
Ah ok.
Waaw.
Léegi ma tëdd ci suuf. Ma mel ni ku feebar. Léegi ma tëddee noonu, ma daal di gis sama benn xarit boo xam ne dafa feebaroon lu yàgg na ko hôpital. Léegi jot ma ko woon seeti nag. Léegi bu ma tëddee noonu ci suuf, ma daal di ne diw de mu ngi ne di dem. Ku doon romb, ma ne ko wool ma ko. Kooku daal di ma ko wool, ne ko wuyul wuyul, kooku daal di ma ñëw fekk ma tëdd.
Waaw, na ci ña na ñëwaat léegi incha allah, su ko mënee mu àndaat ak ñun ñu gën ñi leeralal loolu mu bëggoon a àggale. Gis nga xañ Abdallah neen liñ ci jot a jàpp daal mooy dafa tëdd ci suuf feebar, neen benn xaritam woo ko, mu amoon yéen dem fa seen ko daal di koy woo, mu mel ni ku ñëw ci moom. Waaye tëdd ci suuf nag moom amul yow ci gént. Rawaat leen nag mu tëddee feebar ba pare tëdd ci suuf, xat-xat la wala am-am bu yéex a sotti, wala mu nekk ci situation boo xam ne da ci bëgg gaaw a génn mu jafe lool, mooy gént wéradi tëdd ci suuf baaxul. Dañ koy diggal rek mu génnee lu weex mu saraxe ko, wala mu génnee 4 mètres bu weex mu saraxe ko, daf ci am solo lool. Balaa ñuy ñëw ci yow xaaj Abdullah, ñu jël ki ci ligne bi te ñëwaat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo Pape.
Waaw, bismillah.
Waaw, man dama am gént bi. Dama gént am benn xale bu jigéen bu ma boot.
Allo. Allo.
Jafe-jafe ci wàllu dégg bi.
Waaw, xam naa ne incha allah jafe-jafe bi ci dégg-dégg beeg yooyu ak jokko bi, waaye nag mën na ci gën a ñëwaat incha allah ñu gën ko leeral. Xaaj Abdullah, tafadal.
Jërëjëf oustaz, comme ni ko soxna si waxee woon, dañuy faral di gis ne jigéen ñi bu ñu wannee lor dina am yenn xeetu gént yoo xam ne day feeñ ci ñoom. Yooyee bu feeñee, ndax yenn saa yi mu feeñ ci wàllu tur. Ndax na muy feeñee ci tur dafay wane ne bu xale bi juddoo dañ ko war a jox tur woowu, wala ndax mën nañu dàq loolu?
Waaw, shukran ya Cheikh Abdullah. Gis nga dafa am loo xam ne nii boo ko gisee ci gént dafay dul tegtale ne Xaaj Abdullah loolu noonu la war a tëddee. Nit su ëmbee wala wasin, baay bi wala yaay ji yàlla woon ko benn tur. Su fekkente ne tur bi tur bu sell la, tuddee ko ko, soo amee yéene tuddee ko ko, wàññiwul dara. Waaye nag dafa dul tekki xaqiiqiyan ne nu danga ko war a tudde. Gis nga yàlla dafay woon parcours nit te nit ki du ko xam. Soo géntee sa doom ñu won la tur ne la tuddee ko ko, dañ lay won ne yàlla bu xale bi màggee dina teg ci moom loxo, dina nekk rajulan saalihan, ku sell, ku baax, ku yiw. Donte sax dañuy wax ne sabyan sabyan walaw kaana nabiyan, donte nit munta jaar ñàkk bañ a jaar ci mbirum ngone def yëfu xale, waaye am na marxala boo xam ne bi muy base boo xam ne bu fa xale ba tolloo da ngay gis yàlla soppi ko.